Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet yi Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu suñu koor te nangul leen seen koor. Di leen wax rek ne dellusiwaat nañu ak yéen niñ ko baaxoo def ci seen naafila du jour, incha Allahu taala. Naafila jour bi nag mooy tey, mooy fukkeelu fan ak juróom, incha Allah. Mu nekk juróom ñetti ràkka. Ràkka bu nekk danga jàng faatihatul kitaab benn yoon, suratul ixlaas ñeenti yoon. Kon da ngay am ñaari ràkka nga taaye sëlmal, amaat ñaari ràkka taaye sëlmal, di ko def ba mu di quatre fois, muy juróom-ñetti ràkka, muy huit ràkka, nekk ñeenti sëlmal, muy ñeenti asalaamualeykum lay am. Waaye ràkka bu nekk boo jàngee faatihatul kitaab ba mu jeex, yaa ngi ciy teg suuratul ixlaas ñeenti yoon ba mu julli gi jeex nga taaye sëlmal. Nee nañ képp koo xam ne def nga ko, sunu Borom subhaanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar yépp balaa ngay jógee fi nga xam ne foofu nga ko doon defee, incha Allahu taala. Kon lu am solo la, mbokk yi. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu dimbali ñu ngeen man koo def, ñun tamit man koo def, te buñ ko defee Yàlla ñu ko bokk nangul. Ñu leen di wax ne nag yéen a ngi ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj ci koor gi, nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne ci la yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi wax ne xetqun mina naar, mooy nit ki da ciy amee ak gore ci safara. Kon ñun ñëpp nañu ànd profito fexe fukki fan yii ñi fanaane julli, fanaan di tudd Yàlla, di jàng alquran, ñun ak sunu njaboot, ndax ñu bokk ci liste bi nga xam ne dañ leen di goreel ci safara. Waaye ñu fexe dabu guddi gi nga xam ne mooy laylatul qadri, incha Allah, ñu fexe ba bum ñu rëcci ci fukki fan yi nga xam ne nii ci la ñu nekk. Jàng ci alquran lu bëri, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bëri, waaye it bëril ci ay julli, ay taraawi, incha Allahu taala, ndax fukki fan la yoo xam ne bu yegsiwaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam day gën a laxasayuwaat, gën a takkuwaat, jóg moom ak njabootam yépp ñuy fanaane julli ba bët set. Te moom la Yàlla waxoon ne li yaxfira laka Allahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara, jéggal naa la say bàkkaar yi jiitu ak yi mujj. Mu jaral ko ñàkkaa nelaw guddi di julli ba set. Kon rawati ñun ñi nga xam ne nii ñu ngi fees dell ak ay bàkkaar. Kon mbokk yi, lii moo doon seen naafila du jour, incha Allahu taala, fii ci Sunugal 24, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku Oustaz Bassirou Thioune. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.